بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن اتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di sàkku si moom ak njëggal, di ko ñaan musal suñu ay bakkan, suñu ñaawteef fi jëf. Di seere na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Di seere ne moom mooy yónni Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yàlla na jàmmi Yàlla ak xéewalam ak barkeem yàgg wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi ddin. Di dellu si ci jataay yi ñu fasoon ci téere bi di Sullamil Wusul ila ilmi al usul fi tawxidillahi wa ittibaaci rasul, bi nga xam ne al-allaamatu al-cheikh Xaafid Ibni Ahmad al-Xakami rahimahullahu taala nose na ko ci fànn bi di wéetal Yàlla subhanahu wa taala, nga xam ne mooy ahamul muhimmat wa awjabul waajibaat, comme ni nga xamee dina ko junj ci abyaat yi di ñëw, awwalu waajibin ala al-abidi. Ñu romboon muqaddima bi ak laytaay gi. Tey insha allahu taala ñu war a dugg ci faslul awwal, ndax bunt bi ay fusul la ko def, téere bi ay fusul la ko def. Faslu bu njëkk bi moom la tuddee ne faslun fi inqisaami tawxid ila nawayni wa bayaani nawci al-awwali wa huwa tawxidu al-macrifati wal ithbaat. Say nusax niñ xaw a wuute ci ay araf, am na yu def alfaslu al-awwal fi bayaani aqsaami tawxid aw fi taqsimi tawxid ila nawcayn wa bayaani nawci al-awwal wa huwa tawxidu al-macrifati wal ithbaat. Ci ak tënk ci xaaj bi lim fi leeral mooy lii di tawxiid, muy wéetal Yàlla subhanahu wa taala, dees koy xaaj ñaari xaaj. Ci faslu bi nag ci xaaj bu njëkk bi lay leeral, te mooy li ñuy tuddee tawxiidul maarifa wal ithbaat. Loolu dinañ ci ñëw, waaye balaa ñu ñëw ci leeral loola, ñu njëkk a wax ne yeesaay da ngay fekk ci yenn téere yi ñuy xaaj tawxiid ñetti xaaj, ne la tawxiid ñett la: tawxiid al-rububiya, tawxiid al-uluhiya, tawxiid al asma wa sifaat. Ñenn ñi di ko xaaj ñaari xaaj, comme ci tariqa bi nga xam ne moom ci la jaar, borom yu bari jaar ci. Ñi wax ñaari xaaj la dañ koy dëxëñ, maanaam dañuy jël ñaari def ko benn, muy tawxidul rububiya ak tawxidul asma wa sifaat. Pour ñoom benn la, ndax lépp ci ñaar yooyu tawxid maarifa la ak ithbaat, comme moom ni mu ko tuddee fii, dina ñëw insha allahu taala. Waaye ñu xam ne rek ak juyoo amu si, maanaam amul contradiction ci nga xaaj ko ñett ak nga xaaj ko ñaar, ndax jubluwaay bi moo si am solo, benn la. Loolu nag buñ ko waxee dinañ junj ne dañ wax ne kenn di si sukkandiku wala aw nit mënuñu see sukkandiku ci li xew ci jamono ci yenn xisbi yéen yi génn beneen nooc di ko tuddee tawxidul xaakimiya. Loolu moom du dëgg. Ndax lan? Ndax loolu amul. Tawxidul xaakimiya amul ci aqsaamu tawxid inda salaf, bal alxaakimiya nawcu la ci biir tawxid. Ah, ñoom noonu ñu ko beree noonu ba jël seen lépp lal ko ci loola, ba sax dañuy sàggane tawxid al ibada, taw sàggane yu baree bari. Mais buñ ñëwee ci alxaakimiya bëgg laa gëmloo ne la inil xukmu illa lillah, bëgg a loolu liñ ci jublu ñoom, loolu lépp mooy muwajahatul xukkaam ak munabadatul xukkaam. Te loolu tariqatul xawaarij yi la. Sunu jamono ji xisbiyuun yu bari da ngay dégg ñuy wax loola.
Comme jamaatul ixwaan ak ñu mel ni ñoom, ba machaayix yu bari radd leen ci loola, mel ni ñoom Cheikh Mouhammad Aman al Jami, ñoom Cheikh Rabi xafidahullah, wa ñoom Cheikh Ubayd, inkaar ne lii ñuy tuddee tawxid al xaakimiya mi ngi ci biir tawxid, mooy nga wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci atte bi muy atte, te ñoom sax nañ koy waxee du ni ko waa ahlul xaq di waxee, di ahlu sunna wal jamaa. Ñoom dañuy wuuteeg waa ahlu sunna wal jamaa ci isbaat ni ñuy isbaatee ne Yàlla moo moom atte, waaye moom borom bi tabaraka wa taala ak yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam li ñu jàngale ci ni ñuy jëflanteeg xaakim bi, ñoom dañ koy jàdd yoon, dañ koy jalgati ba noppi bëgg gëmloo nit ñi tawxid al xaakimiya, tawxid al xaakimiya, te ci même temps bi nga gis leen ñuy sàggane tawxid rububiya, nga gis seen jamaat yooyu mu nekk lu ñu tuddee taktil ak di dajale qubuuri, suufi, xisbi, ñëpp nangu nañ ñu dajaloo, te ñii ñi ngi jaamu ay bàmmeel, ñii ñi ngi naan lii, ñi ngi naan lii, la seen yoon nekku si, mais daal xaakim bi rek ñoom ak alwusul kama yaquluun, nada alkalaam fi alqibaab xatta nasil ila qubbati albarlaman. Maanaam ay di wax ci ay xibaab yi nekk ci qubuur yeeg yooyu noonu, nee na nañ ko bàyyee côté, bu leen tafriq nit ñi, ndax tawxid yufarriq kama yaquluun, kama qaal lahum Cheikh Salih Fawzan xafida, naam, altawxid yufarriq, naam, yufarriq bayna alxaq walbatil, yufarriq bayna alquburiyin wa ubbad alqubur walmuwaxidin. Kon loola ak neen la. Lii li wér mooy aqsaamu tawxid génnul ñaari qism yi wala ñett ci ñi nga xam ne dañ koy faram-fàcce. Te it taqsim bi laysa bid'an min al qawl, ndax ñenn ñi tamit nañ fële fële naan la taqsimu tawxid mubtada, wa hada aydan batil, ndax tawxid bi mabni ala istiqra ala kitab wa sunna. Maanaam al ulama, ulama ahlu sunna wal jamaa, bi ñu càmbare alquran ak sunna, gis nañ ne ñetti façon tawxid yi ñu am. Te na li usuli ni di wax dalil istiqra min aqwa al adilla. Maanaam nit bu ñëwoon taxaw fii ci jàkka ji ne jàkka ji nangami nit a fi nekk, ndax xool naa jàkka ji yépp diw ak diw a fa nekk, loolu kenn mënu koo weddi. Maanaam boo nga ne woon da ngaa càmbar làmmiñu arab, gis nga ne comme nu xaati biñ ne alkalima thalaathat anwaa, ismun wa fi'lun wa xarf, mënoo fexe ba génnal ñu beneen nooc, beneen nooc min anwaa alkalima. Kalaamuna lafdun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun thumma xarfun alkalim, kama qaal Ibnu Malik. Mënoo fexe ba génn beneen nooc boo istiqraawee kalaamul arab tatabbu ma taxruj an hadihi thalath. Kadalika boo istiqraawee alquran nga istiqraa assunna, mënoo génne lu weesu tawxid alrububiya ak tawxid aluluhiya ak tawxid al asma wa sifaat. Ci ñi ko tënk ci ñaar ñi, ñaar yi mënoo fexe ba génne lu ëpp aqsaam yi. Kon loolu dalil qawi moo tax yéen borom taalif ci di radd ñiy inkaar loolu, comme alqawlu sadid fi radd ala man ankara taqsim altawxid li ahad almashayikh. Kon faslu bi la borom téere bi teg, dañuy liir abyaat yi, dañuy njëkk a yam si ñetti bayti njëkk yi. Naa tey duñ mën a jël abyaat yu bari ndax abyaat yi dafa xaw a. Qaala rahimahu llahu taala: awwalu waajibin ala alabidi macrifatu arrahmani bittawxidi, id huwa min kulli alawaamiri aczamu, wa huwa nawcaani ayaa man yafhamu: ithbaatu daati rabbi jalla wa ala, asmaa'ihi alxusna, sifaatihi alculaa, wa annahu arrabu aljalilu alakbaru, alxaaliqu albaari'u walmusawwiru, baari albaraaya munshi'u alxalaa'iqi, mubdicuhum bila mithaalin saabiqi, alawwalu almubdi bila ibtidaa'i, wal aaxiru albaaqi bila intihaa'i. Naa tey foofu lañuy taxaw, dañuy dugg ci ay masaayil yu am solo ci tawxiid al asmaa wa sifaat, nga xam dafa laaj yenn taxawaay yi, moo tax duñ mën a jël lu bari. Te li si am solo mooy li nga xam ne moom la ñuy jël, même bu dee bariwul, mu nekk loo xam ne Lu leer la, lu ñu hadm la insha Allah. Kon borom téere bi wax ne awwalu waajibin ala al abidi, li nga xam ne moo njëkk a war ci jaami, maarifatu rrahmani bitawxidi, mooy xam borom bi tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne mooy arrahman, nga xam ko moom Yàlla subhanahu wa taala, waaye ci wéetal ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Maanaam bëgg a wax ne lii di tawxid mooy awwal waajib, wéetal Yàlla subhanahu wa taala ak xam wéetal Yàlla mooy li njëkk a war jaam bi. Ndax romboon nañ ci lu weesu mooy kóllëre gi nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala fasante ak mbindeef yi. Kon kóllëre googa bu ñu demee ba ñëw ci àddina, la njëkk a war jaam bi mooy mu xam lii di tawxid. Moo tax mu ne id huwa ay tawxid min kulli al awamiri a'zamu, mboolem ndigal yi Yàlla subhanahu wa taala digle ci alquran mooy la sa gën a màgg. Tawxid mooy li gën a màgg ci mboolem li Yàlla subhanahu wa taala digle. Kadalika noonu la ko Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala waxee ci thalathatu al usul ne a'zamu ma amara Allahu bihi at-tawxid wa a'zamu ma naha anhu ash-shirk. Li nga xam ne moo gën a mag ci li Yàlla subhanahu wa taala digle mooy wéetal ko moom Yàlla subhanahu wa taala, comme ni nga xamee ne li gën a màgg ci li mu tere mooy di ko bokkaale, mooy safaanu tawxid. Te ndigal yi ci alquran kadalika la sa jiitu mooy al amru bi tawxid. Ndax kaamil bi boo ko tijjee ci bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ba fatiha jeex, nga tàmbali Baqara, alif lam mim, ndigal la ngay njëkk a jot, yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum, balaa ja jeex. Woote gi jiitu ci alquran Yàlla subhanahu wa taala woo ko nit ñi mooy eey yéen nit ñi na ngeen jaamu seen boroom. Kon mooy ndigal li jiitu ci alquran it moo ci gën a màgg, moo gën a màgg ci mboolem li Yàlla subhanahu wa taala digle. Bal mboolem ndigal yi deesu ci nangul boroom lenn te lalu ko ci tawxiid. Maanaam yeneen ndigal yi, nit ki bu doon julli mbaa muy woor mbaa muy aj, te mbiram yooyee yëpp laluwul ci tawxiid, ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala, loola muy def amul sens, amul solo, ndax deesu ko ko nangul. Naka lay taxawee fii di jaamu Yàlla subhanahu wa taala si julli, bu génnee bokkaale ko keneen, mbaa muy woor di bokkaale Yàlla subhanahu wa taala keneen? Lan mooy différence am ak yéefaru njëkk ya? Bal yéefaru njëkk yi sax ci seen muus ak seen xel moo taxoon ñu bañoon lool. Ñoom bu ñu leen woon ci laa ilaha illa Allah dañ daan bañ, ndax nan? Ndax nee nañ Muhammad daal li mu bëgg mooy ñu bàyyi mboolem lu ñuy jaamu di jaamu benn Yàlla. Ajaala al alihata ilahan waxida inna hada la shay'un ujab. Ñoom lan lañ daan wax? Kon ñoom xamoon nañ ne mbir mi tawxiid la, maanaam wéetal la, du maanaam kenn du nangu ci ñoom ñuy dem ci seen xërëm ya, buñ sa jógee ñëw jaamu Yàlla. Bal bañ ko sàkkoo, Yàlla subhanahu wa taala da ko bañal yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko ne leen qul ya ayyuha alkafirun la a'budu ma ta'budun, ba suura ba jeex. Kon mboolem ndigal yi tànk laluwul sax ci ak tawxid deesu ko nangul boroomam. Kon id huwa min kulli al awamiri a'zamu, mu teg ci mu ne wa huwa nawaani. Fi nag la ñëwee ci anwaa tawxid, ne lii di tawxid ñaari xaaj la. Ayaa man yafhamu, yow mi nga xam ne yaay dégg di comprendre liñ lay wax, xamal ne tawxid ñaari façon la. Ci lay tàmbalee nag di indi ñaari façon yooyu. Ñaari façon yooyu, benn bi comme niñ ko wax sax moom la ñuy tuddee at-tawxid al-ilmi al-xabari al-i'tiqaadi, comme ni ko xaafid rahimahullahu taala waxe kadalika ci Macaarij. Mu ne at-tawxidu naw'aan, al-awwal التوحيد العلمي الخبري الاعتقادي المتضمن إثبات صفات الكمال لله عز وجل وتنزيهه فيها عن التشبيه والتمثيل وتنزيهه عن صفات النقص. Mu ne wa huwa tawxidu rububiyya wal asmaai was sifaat. Kon gis nga fii lañ waxoon ne dañuy boole tawxidu rububiyya ak tawxidu al asmaa was sifaat ci benn naw bi, muy tawxid al maarifa, ndax lépp dafa lalu ci kaw maarifa, maanaam ci xam gi ngay xam ne Yàlla rek moo jagoo yi, nga wéetal ko ci loola. Tawxiidu xam-xam la, tawxiidu fas la, nga fas loolu bokkul ak bële. Ñu kon ñoom ba ñuy xaaj côté boobu la ñu xool. Beneen bi nga xam ne mooy tawxiidu alqasd wa talab, comme ni muy ñëwee insha Allah. Mu ne wa thani altawxiidu altalabi alqasd al iradi wa huwa ibadatu Allahi taala waxdahu la sharika lah. Bële nag jëf la, bi xam la ak fas, waaye bële wéetal gi ngay wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci say jëf, ci di ko jaamu moom kese, bañ koo bokkaale ak dara. Loolu suñu tuddee tawxiidu al talab, tawxiidu al qasd, ay taqsudu Allah azza wa jalla fi jamii ibadatik. Tawxiidu al ibada des na ko tudde. Yooyu yëpp ay asmaam la, mais benn bi la. Kon ñoom bi ñu xoolee gis ne kon lii jëf la, lii lu ñuy fas la, ñu def ko ñaar. Ndax tawxiidul rububiyya ak tawxiidul asma lépp looy fas la, looy xam la, nga xamee Yàlla noonu, wéetal ko ci xam-xam boobu nga ko xamee ci wàllu rububiyaam ak ci wàllu ay asmaam ak sifaatam. Dina ñëw. Kon moo tax mu ne isbaatu daati rabbi jalla wa ala, tàmbali na ci naw bu njëkk bi, annawu al awwal isbaatu daati rabbi jalla wa ala asmaihi alxusna sifaatihi alula. Gis dajale na ko. Kon saxal gi ngay saxal jëmmi borom bi tabaraka wa taala ci ak rububiyaam, ci ay jëfam, waaye saxalit ay turam, ay turam yi nga xam ne dafa yegg ci ak njombaxtal ci ak rafet. Loolu mooy alxusna, ay baaliga fi lxusni muntahaha. Sifaatihi alula, saxal mboolem ay melokaanam moom Yàlla subhanahu wa taala yi mu saxalal boppam ak yi nga xam ne ni moom la ko yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam saxalal. Kon ñu gis ci naw bi li jiitu mooy saxal ak nekkam moom Yàlla subhanahu wa taala, saxal lii di ak jëmmam ak wéet gi mu wéet moom Yàlla subhanahu wa taala si jëfam yi ñuy tuddee tawxiidu rububiya, nga xam ne moom rekk koy def ci mbind gi mu bind moom Yàlla subhanahu wa taala, ak mbooleem jëfam yi nga xam ne moom moo ko jagoo di ko def, kenn mënu ko def ku dul moom, ci wërsëgal ak dundal ak rey, yooyu nga xam ne mësuta nekk problème ci mbooleem yonente yi ak seeni xeet. Ñoom ñoo ko daan saxal, ñoom ñëpp daan nangul Yàlla, même yéefar yi xam nañ ak nekkam moom Yàlla subhanahu wa taala ak wéet gi mu wéet ci ay jëfam, dañ ko daan saxal. Bal ñi ko doon weddi sax ci làmmiñ ni Yàlla subhanahu wa taala daf ñoo nettal ci téeréem bi ne loola lu ñu wax la nii rek, waaye seen biir xol ya xam nañ ne Yàlla rek la. Wax na ko ci Firawn ba ko Muusa waxee ne ko laqad alimta ma anzala Allah ma anzala haulaai illa rabbu samawati wal ard basair wa inni la adunnuka ya Firawnu mathbura. Laqad alimta la ko wax ne ko yii amul kenn ku ko wàcce ku dul rabbu samawati wal ard. Kadalika Yàlla bam leen waxee ne wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa, dañ koy weddi nii rek, waaye seen biir xol ya dañ koy saxal. Waaye la leen yóbbee wedd googu mooy ak tooñ rek ak féttéerlu, ndax Firawun yëg boppam ak féttéerlu moo taxoon mu wax yi mu doon wax, mais xam ne xel ne loola du dëgg. Ana rabbukumul a'la ak ay ma alimtu lakum min ilahin Gayri. Yooyu yëpp du dëgg, ndax la koy wan muy ba mu demee bay bëgg a dee, lan la wax ba ko Yàlla subhanahu wa taala labale? Amantu billadi amanat bihi banu israil wa ana min almuslimin. Yàlla ne ko al ana wa qad asayta qablu wa kunta min almufsidin. Maanaam léegi nga koy doog a reconnaître. Kon même tawxid rububiyya, borom xam ne dañuy wax ne képp ku ko mës a weddi ci yéefar yi, loolu lu ñuy wax na nii rek, mais ñoom xam nañ ne Yàlla subhanahu wa taala ak nekkam kenn mësu koo natable, ak amam moom Yàlla subhanahu wa taala, ak weet gi mu weet ci ay jëfam. Moo tax yéefari Màkka yi, Yàlla subhanahu wa taala nett nañ ci alquran ne boo leen laajoon ku bind asamaan yeeg suuf, dañ naan la Yàlla subhanahu wa taala. Ku def nangam, ku def nangam, ñu ne la Yàlla. Lépp nangu ne ni Yàlla subhanahu wa taala rek kay def loolu. Waaye kay seen problème moo doon, waaw, gannaaw ne Yàlla subhanahu wa taala mooy def lii yëpp, luy tee ñu wéetal ko si di ko jaamu moom kese? Ñoom loolu moo doon seen problème. Kon moo tax lii di tawxidu rububiya nekkul woon problème mu yenente yi ak seeni xeet, comme ni ko kadalika Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu taala waxee. Bal li doon xusuma bi ak li doon problème bi mooy tawxid al ilahiya, wala neex nga ne tawxid al uluhiya, te mooy nawu thani bi war a ñëw, ak tawxid al ibada, lii di ak jaamu ñu sellal ko, defal ko Yàlla subhanahu wa taala kese. Waaye ci nawu bi, comme borom téere bi da ko boole, bu ñu waxee ne tawxid al rububiyya nekkul woon problème, wax na fi tawxid al asma wa sifaat. Tawxid al asma wa sifaat moom mës na nekk problème, maanaam problème la woon ci yenn yéefar yi, ba ci yéefaru Màkka yi. Ndax bu leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaan arrahman, dañ naan ñun xamuñu kuy Rahman. Kan mooy Rahman? Ñun xamuñu Rahman. Kon dañ daan wedd tur woowu, donc na ñoom gëm nañ Yàlla subhanahu wa taala, waaye saxala luñ ko turam woowu. Kadalika ci seen problème boobu lañ jëlee woon ay turu Yàlla di ko changer, di ko tuddee seen xërëm yi, comme ci yenn tafsir yi borom xam tafsir ci la ñu wax ci Uzza ak Allaat ak Manaat. Yenn borom xam ne al Uzza ñu ngi ko jëlee ci al Aziz, ñu jigéenal ko tuddee seen Yàlla boobu Uzza. Allaat di Yàlla boo xam ne waa Taif ak gox yooyu daan nañ ko jaamu, ak Manaat. Allaat ñu ne ñu ngi ko jëlee ci Allah, Allah lañ jigéenal tuddee ko Laat. Kadalika Manaat ñu ne ñu ngi ko jëlee ci Almannaan, di turu Yàlla subhanahu wa taala bu mag boobu di Almannaan, ñu jógeenal ko lool. Ci benn tafsir la, ci tafsir asma yooyu Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma nettali ko. Kon dañoo amoon problème kon ñoom ci tawxid al asma wa sifaat. Kadalika même bu dul yéefar yooya, ba ci biir lislaam, xeetug lislaam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ko Yàlla yónnee mu jàngale borom bi tabaraka wa taala na mu gën a matee ci leeral ayat yi nga xam ne mooy ayat as-sifaat, mu firi ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi déggoon ko, xamoon ko, jaaroon ci yoon wu jub. Am na ñu ñëw ci lislaam ay kuréel yoo xam ne dañoo réer ci buntu bi, ci buntu al asma wa sifaat, te loolu insha allahu taala dinañ ci dikk kuréel yooya. Waaye ci ak tënk, saxal bi ñuy saxal lii di al asma wa sifaat dafa nekk mbir moo xam ne alquran moo ñëw saxal ko, jàngale ko, comme niñ ko junjee léegi, ak sunna. Borom bi tabaraka wa taala mboolem tur yi nga xam ne saxalal na ko boppam, mbaa yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam saxalal ko ko ci sunna su wér, li wareefu jullit bi mooy mu saxalal ko ko moom borom bi tabaraka wa taala, moo xam ay asma wala sifaat, ni ko borom bi tabaraka wa taala saxalalee boppam ak ni ko yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam saxalalee, saa mu koy weddi, mbaa mu koy jàddal aw yoon ci firin, mbaa mu koy takyif, mbaa mu koy tamthil. Loolu dinañ si ñëw insha allah ci biir abyaat dina si ñëw.
Min gayri taxrifin wala taatil wa min gayri takyifin wala tamthili, bal qawluna qawlu a'immati alhuda, tuuba liman bi hadiyihim qad iqtada. Loolu dina ñëw. Loolu borom bi tabaraka wa taala dafa wax ci téeréem bi ne walillahi al asmaau alxusna fad'uuhu biha. Moom Yàlla subhanahu wa taala mooy ki jago, mooy ki moom mboolem tur yi nga xam ne dafa yegg ci ak rafet, ci ak njombaxtal. Mu ne moom Yàlla subhanahu wa taala kon na ngeen ko jaare ci tur yooya di ko ñaan. Wa daru alladina yulxiduuna fi asmaa'ih, te ngeen bàyyi ñi nga xam ne ñooy jadd aw yoon ci ay turam moom Yàlla subhanahu wa taala. Loolu dinañ ci ñëw ci kuréel yi nga xam ne jaar nañ foofa. Mu waxaat ne qul id'u Allaha aw id'u arrahman ayyamma tad'u falahu al asmaa'u al husna. Li di dellu ci lañu waxoon sànq bi ñu weddee arrahman ñoom yéefar yi, Yàlla subhanahu wa taala ne qul id'u Allaha, nee leen ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala di ko woo moom Yàlla, moom mi nga xam ne mooy Allah, aw id'u arrahman, wala ngeen woo ko moom arrahman di ko ñaan. Ñaari tur yooya ku ngeen ci woo rek, ayyamma tad'u fa lahu al asmaa'u al husna, maanaam ñëpp lépp ay turam la. Mboolem asmaa yi sax, Allah, arrahman, arrahim, al aziz, mboolem tur yi ay turam la moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu waxaat ci ayat yi nga xam ne ñëw na ci axiri alxashr, mu lim fa ay turam moom Yàlla subhanahu wa taala. Wallahu alladi la ilaha illa huwa aalimu alghaybi walshahada huwa arrahmanu arrahim. Huwa allahu alladi la ilaha illa huwa almalik alquddus alsalam almu'min almuhaymin alaziz aljabbar almutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Huwa allahu alxaaliqu albaari'u almusawwir. Mu ne lahu alasmaa'u alxusna yusabbihu lahu ma fi alsamawati wal ard wa huwa alazizu alxakim. Ak ay laayaat yu bare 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 bari ci alquran, Yàlla subhanahu wa taala di saxalal boppam ay tur ak i melokaan. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ci xadis Abi Hurayra, xadis boo xam ne mi ngi ci Albuxaari ak Muslim, xadis bu wér, mu ne inna lillahi 99 isman man axsaaha daxala aljanna. Inna lillahi 99 isman. Moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Yàlla day tabaraka wa taala am na ci li mu am ci ay tur 99 tur ak juróom-ñeent, 99 tur yoo xam ne man axsaaha daxala aljanna, képp ku ko peeg di nga dugg aljanna. Loolu nañ si ñëw ci naka la ci li si borom téere bi wax. Mu ne wa huwa witrun yuhibbul witr ci xadis booba. Xadis booba kon mu saxalal Yàlla subhanahu wa taala 99 tur. Waaye ndax ci loolu la yam? Déedéet. Xadis bi tekkuwul ak xasr, xadis bi tekkuwul ak xasr, maanaam peegul mbooleem tur yi ne 99 kese la, déedéet. Yàlla subhanahu wa taala lim am ci ay tur ëpp na loola. Waaye dafa wax ne rek comme ni ko borom di waxee ne am na 99 tur, ku ko peeg dugg aljana. Comme ni ngay waxee jekki-jekki ne am naa 1000 francs. Ndax boo nee am naa 1000 francs fekk ne loolu rek nga yor? Déedéet, am nga 1000 francs, dañu xam ne kon am nga 1000 francs, mën nga am leneen lu dul 1000 francs. Kadalika ci yeneeni ahadith yi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wane na ne borom bi tabaraka wa taala am na yeneeni tur, comme xadis ba nga xamee ni moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di xadisu man? Naam, xadis Ibn Mas'ud radiyallahu taala anhuma, bi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne ma asaaba ahadan qat hammun wala xazanun fa qaal, amul kenn koo xam ne nii rek njàqare dalay dab wala bopp bu wubu, bala lool dalee nga wax ñaan gi: allahumma inni abduk wabnu abdik wabnu amatik Naasiyati biyadik, maadin fiya xukmuk, adlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw allamtahu ahadan min xalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi alghaybi indak an taj'ala alqur'ana al'azima rabi'a qalbi wa nuura sadri wa jalaa'a huzni aw hazani, ñaari njàngin la, wa dhahaba hammi illa adhaba allahu hazanahu wa hammahu wa abdalahu makanahu faraxa. Xadis bi alimaamu Ahmad ak ñeneen ñu dul moom solo nañ ko, muy xadis bu wér. Xadis bi, ñaan gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp nga xam ne ni ak njàqare wala dara daa ub sa bopp bi, nga dalaa dab, nga ñaan ñaan gi, lu dul Yàlla subhanahu wa taala dina la ko dindil, daldi la koy remplacer ak mbégte. Ci biir ñaan gi, maanaam tawassul bi nga tawassul ci borom bi tabaraka wa taala ci ay turam, ne ko as'aluka bi kulli ismin huwa lak, yow Yàlla subhanahu wa taala, maa ngi lay ñaan di ko jaare ci mboolem say tur, tur woo am rek. Te loolu dafa bokk ci tawassul al mashru, tawassul bi asmaillah azza wa jalla inda du'a, ya Rahman irhamni, ya ghafur ighfir li. Mu ne ko bépp tur boo xam ne rek am nga ko, yow Yàlla subhanahu wa taala, maa ngi la siy ñaan, wala tur woo xam ne wàcce nga ko ci sa téere bi, wala tur woo xam ne xamal nga ko kenn ci say mbindeef. Te loolu mooy yenente yi, yenente yi mooy ñi Yàlla di xamal wax yu. Kenn du si jëlee ne nit day toog fii rek naan tur wi Yàlla ma ko xamal. Xanaa Jibril la yónni ci yow. Liñ jublu fii mooy yenente yi, aw allamtahu ahadan min xalqi, ay bi wasitati Jibril aw bi wasitati alwaxyi, wasitati alwaxyi, idan huwa nabi. Aw istatharta bihi fi ilmi alxaybi indak, wala mu nekk aw tur woo xam ne yow Yàlla yaa ko jagoo, xamaloo ko kenn, ci kumpa la bokk, tur woowa ci kumpa la bokk, yow rek yaa ko xam. Kon dafay tekki ne Yàlla subhanahu wa taala am na ay tur yoo xam ne xamal nañ ko ci téere bi muy alquran, am na ay tur yoo xam ne nekkul ci alquran, waaye am na yeneen te yum ko xamal. Ndax tey am na ay tur yoo xam ne ñëwul ci alquran, waaye yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ci beneen xadis ne ëllëg yawm alqiyaama, ci xadisu shafaa, Yàlla dina ko xamal ay tur yoo xam ne xamu ko woon. Ci lay taggee Yàlla subhanahu wa taala ba Yàlla ne ko siggil, sal tu'ta washfa tushaffa, ba xadis ba jeex. Kon tur yooyu newul ci alquran, te yenente bi sallam xamu ko woon, waaye ci jamono jooja la ko Yàlla subhanahu wa taala di xamal. Loolu lépp dafay tekk ne moom Yàlla subhanahu wa taala ay turam moom rek moo ko peeg. Xadis bi ñu wax léegi di xadisu inna lillahi 99 isman, riwaaya bi ñu wax léegi mooy riwaayatu saxiixayn di albuxaari ak Muslim. Foofu la xadis bi yam, bam sa tegee ne wa huwa witrun, bu la neex nga ne watrun yuhibbul witr. Waaye am na beneen riwaaya muy riwaayatu Tirmidi rahimahullahu taala, ba mu waxee loolu ba noppi daf saa teg ne huwa allahu alladi la ilaha illa huwa arrahmanu arrahimu almaliku alquddus, ba lim fa 99 tur. Ndollite googu dul wér, maanaam li nga xam ne moom la al-Buxaari rahimahullahu taala ak al imam Muslim rahimahullahu taala solo, loola bokk si, ñu ngi ko yamale fi ñu waxoon léegi. Mais ndollite gi al imaamu Tirmidi rahimahullahu taala moo ko solo, te mi ngi ñëw ci càllaleg al Walid ibn Muslim, mooy chaîne de transmission bi nga xam ne fa la jaar. Al Walid ibn Muslim moo ko solo, jëlee ko ci Shuayb an Abi Hamza. Te kàngami xadiis yi di borom xam-xam yi nga xam ne ñooy alxufaaz, dañoo naqdu loola, ndax alwalid mi sax ak wax dafa am ci moom. Alwalid ibn Muslim dafa am ak wax ci wàllu ak tadlis ak yooyu, alwalid ibn Muslim. Kon loola wérul, ndollite googa wérul, donte ne lim asmaa yi, maanaam Lim yi nga xam ne mooy tur Yàlla yi subhanahu wa taala ba am si luy tolloo 99 tur, comme ni ko xadis bi waxee ne ku ko ixsa dugg àjjana. Ku bëgg ixsa 99 yooyu mbaa nga dajale ko, la la war moo nga dellu ci alquran ak sunna yi sax ci alquran ak sunna, nga dajale ba si am 99. Loolu rek la. Te am na borom xam-xam yoo xam ne def nañ ko, ñu bokk na seen ñu jiitu si ñoom Sufyaan ibn Uyayna rahimahullahu taala, bi mu riwaaya xadis bi ñu waxoon léegi, da leen waxoon ne leen dinaa leen limal 99 tur yoo xam ne ci alquran laa koy jëlee. Mu toog as diir, xëy na da koo fàtte, kenn ci ndongoom yi ne ko yaa ñu waxoon day ding ñu ko defal te gisaguñ ko ba léegi. Man day am na yu ma jot a génne, saaru sàngam nangam a nga fa, saaru sàngam nangam fa. Kooka lim ba mi 99, mu ne ko noona la, mu daal di koy iqraar. Kadalika alxaafid Ibnu Hazm dajale na si ci téeram bii di almuhalla, bi mu indee xadis bi mu ne wa jaat ahadithu fi ixsaai 99 isman muttariba la yasixu minha shay'un asla. Muy junju xadis bi ñu waxoon sànq di xadisu Tirmidi. Mu ne fa innama tuxadu min nass alquran wa mimma saxa an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa qad balaga ixsaauha minha ila ma nadkur wa hiya, mu commencé di ko lim ba mi 99. Ci almuhalla dafa wax ne xadis yi ñëw di wax ne tur yi 99 yi ku ko peeg, am na xadis yu ko jéem a lim di ko jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye lim nga maanaam sardu ko, loola amul lenn lu si wér lu jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye fii ko nit ki di jëlee nee na mooy nga dellu ci alquran, tur yi Yàlla saxal ak tur yi sax si sunna, ndax am na yoo xam ne Yonent bee ko saxal te ñëw ci alquran, nga dajale ko ba muy 99. Nee na nag moom dajale na si 99 daal di koy lim. Kadalika al allaamatu al Qurtubi def na lu mel noona. Ba si sunu borom xam-xam yi mujj si jamono, al allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala ci téeram bii di alqawaid al muthla, alqawaid al muthla lim fa ay règles yu am solo si al asma ak as sifaat, ay règles yu am solo yoo xam ne jullit bu ne da ko war a xam ci buntu bu màgg bii di buntu al asma wa sifaat. Lim na fa ay tur ba mi 99 yoo xam ne bu si nekk amal na ko dalil ci alquran ak sunna. Kadalika cheikhuna Cheikh Abdul Muhsin al Abbad xafidahu llahu taala ci téeram bii di Qatfu aljana daani fi sharx muqaddimati risalat ibn Abi Zayd alqayrawani, bi muy sharx muqaddimati risala bi ibn Abi Zayd alqayrawani, bi mu ñëwee ci masala mi wax ci asma wa sifaat, lim na fa 99 tur yoo xam ne tur wu ne danaan la lii mooy dalil ba ci alquran wala ci sunna. Kon loola noona la ci boroom xam-xam yi di demee lii di al asma ak sifaat yi. Ñu junj rek ci ak tënk, ndax boroom téere bi wax na li nga xam ne mooy wareefu ku nekk ci nawu bi ci tawxid bi, muy tawxidul maarifa wal ithbaat, te mu di tawxid goo xam ne ñaar yi la ëmb, muy tawxid rububiya niñ ko waxee léegi ak tawxid asma wa sifaat. Balaa ñu ñëw ci kuréel yi nga xam ne ñoo réer ci bunt bi, lu aju ci xadis bi ñu wax léegi balaa ñu koy fàtte, muy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man axsaaha daxala al janna. Boroom xam ne am nañ ci ay pirim. Moom xaafid alxakami rahimahullahu taala indi na pirim yooyu yëpp ci maarij qabul, ne kii lii la si wax, kii lii la si wax, lii la si wax, waaye mu dajale ko tënk ko ne wa zahir anna maana xifdiha wa ixsaiha huwa macrifatuha walqiyaamu bicubudiyatiha, kama anna alqur'ana la yanfacu xifdu alfaadihi man la yacmalu bih, bal jaa fi almurraaqi min addiin annahum yaqra'uuna alqur'ana la yujaawizu xanaajirahum. Ba wax ja jeex, indi fi waxi al-allaama Ibnul Qayyim bu am solo ne liñ jublu ci man axsaaha daxala aljanna, tur yi ku ko peeg dugg aljana, du mokkal ko rek, du nga ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne rek Yàlla am na 99 tur, ku ko mokkal dugg aljana wala ku ko peeg dugg aljana, nga dem jéem koo xam di ko tari. Neen du mokkal ga rek lañ ci jublu, waaye xam xaqiqati tur yooyu, maanaam xam la muy wundu, tur yooyu la muy wundu, la muy waral ci ak jëf nga koy jëfee. Te loolu wala shakka ku ko def dugg aljana, ndax tur Yàlla yi subhanahu wa taala, comme ni ko al-allaamatu Ibnul Qayyim rahimahullahu taala di waxee, la mu làmboo ci xam-xam ak la mu làmboo ci tawxiid ak tur wu ne boo ci taxawoon si ak jëf fa mu lay yóbbu mooy aljana. Ndax boo xamee ne as-samii mooy aji dégg ji, nga koy bàyyi xel ci mbooleem luy jóge ci yow Yàlla subhanahu wa taala di ko dégg. Albasir di aji gis ji, boo xamee loola nga koy bàyyi xel ci fu mu lay gis fu nekk na nekk ci ngërëmam, te bu mu la gis mukk foo xam ne du ak ngërëmam, kooku fu mu jëm nga topp ko ci mboolem asmaa yi. Kon loolu lañ jublu si al ihsa, man ahsaha daxala al janna. Loolu lañ bëggoon wax, tënk ko ci al allaama Ibnul Qayyim rahimahullahu taala indi na si wax ju ama ama am solo ci képp ku si bëgg a dellu. Mu des kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo sànku ci bunt bi, kadalika faw ñu tënk ko, ndax laaya ji ñu waxoon sànq, borom bi tabaraka wa taala bi mu saxalalee boppam al asma al xusna ci laaya ja muy ayatul araf, daf sax wax ne wa daru alladina yulxiduuna fi asma'i, ñi nga xam ne ñoo koy jàddalu yoon, maanaam turam yi moom Yàlla subhanahu wa taala bàyyi leen rek, te loolu ak tëkku la. Sayujzawna ma kaanu, loolu ak tëkku la gu leen borom bi tabaraka wa taala tëkku ci képp ki nga xam ne nii jaarul ci tur yii ak melokaan yi fi Yàlla bëgg ak ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Ñooñu nag ay kuréel yu bari lañ. Si saxaaba yi am na ñoo xam ne ni ñu firee yulxiduun, comme Ibnu Abbas, yulxiduuna fi asma'i ay yukadibuun, ñu koy weddi sa lañ bokk. Yàlla bu ne moo tuddoo turu sàngam nga weddi ko, nga ne loolu amul. Qataada da daan wax naan yulxiduun yushrikuuna fi asma'i, tur yooya dañ ci bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala comme le mushrikuun yi doon def. Yàlla ne al aziz, ñoom ñu dem tuddee Uzza, al mannaan ñu tuddee Manaat, di def shirk ak yeneeni pirin. Waaye nee na loola lépp, maanaam wax yooyu yëpp boo ko dajalee ni as-salaf firee yulxiduuna fi asmaa'i, da ngay gis ne ñetti kuréel lañ, ñetti kuréel lañ. Al awwal ilhaadu al mushrikin, wa huwa ma dakarahu Ibn Abbas, mooy li ñu waxoon sànq, bokkaalekat yi ni ñu doon jàddee aw yoon ci turu Yàlla yi subhanahu wa taala. Athani ilhaadu almushabbiha alladina yukayifuuna sifaati llahi azza wa jal wa yushabbihuunaha bi sifaati xalqihi mudaadatan lahu taala wa raddan li qawlihi laysa kamithlihi shay wala yuxiituuna bihi ilma. Ñaareelu kuréel ñi nga xam ne ñoo jàdd yoon ci tur yi ak melokaan yi mooy ñi ñuy tuddee al mushabbiha, mooy ñi niral Yàlla subhanahu wa taala, di ko melal, di ko wutal ku mu nirool moom Yàlla subhanahu wa taala, waliyaadu billah, di takyiif ay melokaanam, maanaam di ko wutal kayf, di ko wutal kayf. Te nee na loola dañ ciy weddi li Yàlla wax. Yàlla moom mi saxalal boppam ay tur ak melokaan, moom moo wax ne laysa ka mithlihi shay wa huwa as-samiu al-basir, ànd ak ne mooy as-sami, ànd ak ne mooy al-basir, mu jiital ne waaye kenn melul ni moom ci loola, ci mboolem ay turam ak melokaanam. Maanaam dégg gi muy dégg moom Yàlla subhanahu wa taala ak gis gi mu gis, amul ku mel ni moom ci loola. Ndax ñii lii seen problème mooy dañoo ñëw ne comme Yàlla dafa saxal ne mooy as-sami, ñun Yàlla dafay wax ak ñun rek, ñun selon ci li ñu xam, ñun dégg-dégg bi ñu xam rek la ñu mën a askanale Yàlla. Dañuy xool ki dàq dégg daal ñu ne Yàlla noonu lay dégg. Liyaadu billah, liyaadu billah, laysa kamithlihi shay.
Laysa kamithlihi shay. Kadalik ci mboolem sifaat ñoom mushabbiha lañ, mumathila. Même kayf sax dañ koo tere, comme ni ko waxee fii, yukayifuun. Même ngay laaj kayfa sax dañ koo tere, ndax mënoo koo xam. Wala yuxituuna bihi ilma la Yàlla subhanahu wa taala wax. Mënoo peeg Yàlla subhanahu wa taala ci xam ko, ndax lan? Yow mbindeef mi sag lottu ak sag faiblesse maanaam mënta yegg ci xam Yàlla subhanahu wa taala sa dëgg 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 ci melokaan yooya nam ko melowoo. Da ngay yem rek ci li Yàlla subhanahu wa taala saxalal, nga saxalal ko nim ko saxalale, nga gëm ne noona la tudd, man ko tuddoo ak man ko melowoo alal wajhi laiq bihi jalla wa ala, ci liy yemoo ak màggaayam moom Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax waaja ba mu ko laaje ci majlis al imam Malik rahimahullahu taala, mama dafa mer ba ndongo mi ne dafa mer ba mosu ñoo gis imam mere noonu, ne ko lii laaj ko bidaa la. Ndax lan? Saxaaba yi ayat sifaat yi ak asmaa yi Yonent bi sallam da leen ko daan jàngal, dañ daan jàng alxuraan ji ci Yonent bi mu leen di firil, waaye mosuñu koo laaj kayf. Kon loolu laaj ko bidaa la. Mu digle nañ génn waa ji ci jàkka yi, ndax lan? Ndax dafa nar a ubbi buntu boo xam ne buntu bidaa la. Fa umira fa uxrija min al masjid. Kon dañoo taraloon ci wàllu woowu, Yàlla kenn du si laaj kayf, ndax boo laajee kayf it mënoo yegg ci xaqiqatu as-sifa ak xaqiqatu li ñu tuddee kunhu sifa, mënoo faa yegg abadan. Ndax Muusa bi mu laajee Yàlla subhanahu wa taala ngir gis ko, Yàlla dina ko lan taraani, anam ci àddina mënoo ko. Ñun nag àddina tax ñuy wax, maanaam ñàkk mën a dékku melokaanu Yàlla subhanahu wa taala ci àddina la ñuy wax, waaye xukmul axira yaxtalif. Ndax nit ñi buñ duggee aljana, Yàlla subhanahu wa taala dina leen defal kàttan goo xam ne dinañ mën a dékku gis ko moom Yàlla subhanahu wa taala, dinañ ko gis àllaaxira, dinañ ko gis aljana. Ahlul janna yarawna rabbahum innakum satarawna rabbakum, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye foofu àllaaxira la. Kon Yàlla bi mu waxee Muusa lan taraani, ci àddina la ci jublu. Moo tax borom xam radd si kii ñuy tuddee az-Zamakhshari ci lan jooja, mu naan yufidu ta'bid ngir nafiru àllaaxira, ndax mu'tazila yi loolu lañ gëm, moom dafa am i'tizal ci téeram bi di al-Kashaf. Ba Ibnu Malik sax radd na ko ci wàllu naxu ba ci al-Kafiya Shafiya bi nga xam ne fa lañ tënkee al-xulaasa bi di alfiya, ba mu waxee ne wa man raa an-nafya bi lan mu'abbada fa qawluhu urdud wa siwaahu fa'duda. Képp ku jàppee ne lan dafay firi ak ta'bid, maanaam mutlaqan àddina ak àllaaxira, waxam jooju sànni ko wéru. Ay fi dunya lan taraani, ay fi dunya, ndax yow mbindeef mi ci àddina yaa nga dëppoo ak faiblesse gi nga xam ne moom la la Yàlla subhanahu wa taala bindee. Moo tax Yàlla jox ko ak niral moom Muusa muy montagne ba mu ko nee lan taraani walakin undur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa taraani. Bu dee montagne bi mën na koo dékku rek, xamal ne yow te montagne bi xeer la, doj la, mu gën a dëgër doomu aadama, xamal ne kon di nga ko mën a dékku. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa xarra Muusa sa'iqa. Bi Yàlla subhanahu wa taala feeñoo montagne bi, montagne moom dafa nekk poussière, mu Muusa ci boppam moom it daanu xëm, mënu koo dékk. Kon falamma afaaq qala subhanak. Kon loolu dafay tekki ne mbindeef mi fii si àddina dafay yam rek fi ko Yàlla subhanahu wa taala yam loo. Bu bëggee mucc ci buntu bi, buntu asma wa sifaat, daf si jaar ci yoonu as-salafu saalih, ci saxal asma yi nañ ko saxalee woon, min gayri takyifin wala tamthil wa min gayri taatilin wala taxrif. Kon kuréel googu ñooy almushabbiha. Ñetteel bi ci ak tënk mooy annufaat, muy ilhaad nufaat, mooy ñi nga xam ne dañ koy weddi. Ñee dañoo ëppal ci ak saxal, muy almushabbiha, dañoo saxal ba ëppal. Ñii nag ñoom dañoo ëppal ci ak nafi, maanaam dañoo ëppal ci ne Yow waroo wax sax naan Yàlla moo mel nii, moo mel nii, déedéet. Loolu ñoom pour ñoom liñ naan dañoo xër ci dàqal Yàlla subhanahu wa taala ba ëppal ba jàdd yoon. Ñoom annufaat ñoom it ay kuréel lañ, bokkuñu. Aljahmiya nga xam ne ka sos yoon woowa moo doon Aljaad ibn Dirham, moo ko njëkk sos ci lislaam ba ñu rey ko. Moom donte ne ba mu ko sosee siiwul woon lool, mais am ku ñëw ku ñuy tuddee Aljahm ibn Safwan, kooku moo ko siiwal, wesaara ko ba ñu mujj ñu ko nisba ko, ñu nisba ko maanaam ñu askanale ko madhab boobu, donte ne moom sosu ko, ndax Jaada ko sos. Xaalid ibn Abdullah al-Qasri moo ko rey, ndax lan li mu ubbi ci lislaam bunt boo xam ne naan ay Allah lam yukallim Musa wa lam yattaxid Ibrahim xalilan, yooyu da ko daan wedd, ñu rey ko. Ndax jamono jooju sunna dafa am doole. Aljahm bi mu ñëwee moom mu dundalaat loolu, wesaare ko, tesaare ko ba ñu nisba ko. Ñoom aljahmiya lan mooy seen madhab? Yanfuuna jamii al asma wa sifaat, dañuy weddi mboolem turu Yàlla yi ak i melokaanam. Amoo droit di wax naan Yàlla mooy arrahman wala mooy arrahim wala Yàlla def nangam, déedéet, doo ko wax. Te Yàlla wax ko ci alquran, nu ñuy def ak alquran ji. Ñooñu kon ñooy aljahmiya. Am ñeneen ci nufaat yi ñuy tuddee almu'tazila. Almu'tazila ñi nga xam ne ñoom it ña sos yoon woowa di Amr ibn Ubayd ak Wasil ibn Ata, ñoom ñaar nga xam ne ay ndongo Xasan al Basri lañu woon, al imam Xasan al Basri. Waaye ber gi ñu ber seen daara, xàll yoon woo xam ne dañoo bàyyi yoonu Xasan, ba loolu tax ñu tuddee leen al mu'tazila. I'tazala majlis al Xasan al Basri, ñu xàll yoon woo xam ne dañuy wax naan arrahman, maanaam bu ñu ne arrahman, arrahim, rahimun bila rahma, azizun bila qadirun bila qudra, samiun bila sam', basirun bila basar. Ma hada al kalam? Yani Yàlla mooy Rahman waaye amul yërmande, mooy aziz waaye amul kàttan, aji gis la waaye amul gis-gis, aji dégg la. Ma hada? Comme ni ko kenn salaf yi doon waxee ne ko yéen daal da ngeen a mel ni koo xam ne dana ñun suñu kër am na tàndarma, garabu tàndarma, waaye buñ ko nee garab ga am na tronc, mu ne déedéet, garab ga amul tronc, am na ay branche, ñu ne amul branche, am na ay xob, amul xob, am na ay doom, amul doom. Lan ngeen am? Adam. Moo tax ñu ne al mu'attil ya'budu adaman wal mujassim al mumathil ya'budu sanaman. Kon ñoom al mu'tazila yuthbituuna al asma wa yanfuuna as sifaat wal ma'al waaxid, ñoom ak jahmiya muy ilhaad fi asmaillahi azza wa jal. Am ba léegi ci kuréelu nufaat yi beneen kuréel gu ñuy tuddee al ashaira. Al ashaira ñi nga xam ne dañuy askanoo ci al imam Abul Hasan al Ash'ari, donte ne moom ci mujjeelu dundam génn ci madhab boobu, dem ci madhab ahlu sunna wal jamaa, dem ci aqidat al imam Ahmad ibn Hanbal comme ni mu ko bindee ci risala ila ahli thagar ak maqalat al islamiyin, saxal li nga xam ne mooy madhab ahlu sunna wal jamaa. Ndax moom dafa jaar ay atwaar, mosoon na nekk ci mu'tazila yi, gëmoon seen pas-pas, jékki-jékki bàyyi lool, ndax ki ko yoroon ab mu'tazili la, ki doon borom këru yaayam, maanaam doomu jiitle, moom bàyyi jiitle mu'tazila la woon, moo taxoon mu nekkoon mu'tazili. Mu dem ba génn ci loolu, sos mazhab boo xam ne mooy al-kullabiya, nga xam ne daa am lu ñuy saxal ci ay sifaat. Mu'tazila yi ñoom dañuy weddi lépp, waaye ñoom am na lu ñuy tuddee ay sifaat yu ñuy saxal. Moo tax tey ñi ñëw al ashaira ci tawru boobu mu tolloon la ñuy askanoo ci moom ba léegi, ñooñu di saxal juróom-ñaari sifa, ne yooyu rek la ñuy saxal, ndax nee nañ yéeyaay sifaat yooyu xel da koo nangu. Muy alxayaat par exemple, Yàlla ko war a dund la war a nekk, Ay philosophe la, ay philosophie la. Yàlla ku war a dund, ku war a wax lay nekk, Yàlla faw muy wax. Yàlla ku war a am kàttan, moo tax sifatul qudra dañ koy saxal. Yàlla ku war a dégg la, as-sam' wal basar, al irada. Juróom-ñaari sifa yooyu ñu ne sifaat la yoo xam ne xel da koo nangu, faw kon mu am. Yeneen yu dul yooyu ñoom gëmuñu. Kon ñoom gëmuñu sifaat yooyu ndax ne Alxuraan da koo saxal, waaye dañ koo gëm ndax lan? Seen xel da koo nangu. Hada ahlu sunna wal jamaa nag duñ demee noonu, dañuy saxal asmaa ak sifaat yi ndax dafa sax sa alquran, ndax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo saxal, ñu saxalee ko ni ko alquran saxalee ak ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam saxalee, pas ñuy sukkandiku ci am xel. Daa mu'tazila yi lool moo leen réeral, dañuy yuqaddisuuna al aql. Ñoom ashaira yi ñu taathur ci mu'tazila yi, moo tax yeen borom di leen tuddee maxaanith al jahmiya, ne dañuy saxal juróom-ñaari su fa yi si des yëpp dañ koy weddi. Kon ñoom foofu la ñu wuteeg mu'tazila yi, mu'tazila yëpp la ñuy weddi, ñoom nee nañ juróom-ñaari sifa la ñuy saxal, te ñoo bari nag si sunu gox yi ñun al ashaira, même téere yeeg maanaam foo fekk sifa boo xam ne dëppoo bokkul si juróom-ñaari yooyu dañ koy taawil, dañ koy taawil ci téere yi, même si seeni jotaay ak seeni wax saa su ne. Yàlla bu ne day ñëw, ñu ne déedéet du Yàllaay ñëw de, nangamay ñëw. Wa jaa rabbuk, nee neen mbiram mooy ñëw, wa jaa amru rabbik. Te Yàlla bi mu bëggee wax wa jaa amru rabbik, wa jaa amru rabbik la wax. Bi mu bëggee wax wa jaa rabbuk, wala maa ko safan saf, wa jaa rabbuka la wax. Lan moo tax nga koy firee wa jaa amru rabbik? Yàlla bu ne day mer, Yonent bi su wax ko, ñu ne déedéet Yàlla du mer de, waaye yurid iradatal intiqam. Yàlla dafay bëgg, ñu ne déedéet bul saxal mbëggal Yàlla, Yàlla kenn Yàlla ëpp naa wax, la kenn du ko wax. Hada ma'aluhu kadalik ila al inkar wa ila tahrif wa ila ilhad fi asma Allah azza wa jal. Yow yaay kan ba am toog looy tànn ak looy saxal ak looy weet? Yàlla moo ko saxalal boppam. Yenenteen bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën a xam borom bi tabaraka wa taala. Bu ne yanzilu rabbuna ila samaai dunya kulla layla, nga ne déedéet Yàlla du wàcc de, mbirum mooy wàcc. Hadi ashaira, hadi ashariya. Te askanoo gi ñuy askanoo ci Abul Hasan al Ashari moom génn na ci lool. Moo tax yenn boo xam dañuy wax ne même askan googu lu jara seetlu la. Xanaa nga ne leen ashariya kullabiya, jamono yam koy gëm moom ashariya kullabiya, Muhammad ibn Kullab ci loolu la toppoon ci loola. Waaye moom Abul Hasan al Ashari mujj na génn ci loola, tuub ko, ñëw ci madhab ahlu sunna wal jamaa, ñi nga xam ne dañuy saxal mboolem asmaa yi ak sifaat yi ci ni ko Yàlla subhanahu wa taala saxalalee boppam ak ni ko yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam saxalalee, saa ñu koy weddi mbaa ñu koy jàddalu yoon ci firin. Ndax liñ leen wax léegi jàddalu yoon la. Yàlla bu ne yenente bi sam bu ne borom bi dafay wàcc yanzilu, ñu ne déedéet moom du wàcc de, waaye yanzilu amruhu. Kadalika duñ ko tashbih, maanaam duñ ko melal moom Yàlla subhanahu wa taala ci asmaam yi ak sifaat yi. Kadalika it duñ ko tamthil, kadalika duñu laajte li nga xam ne moom mooy alkayf. Jàngoon nañ juróom-benn bayt, waaye xam naa dañu ñam si ñett yooyu ndax waxtu wi awalan jeex na. Ñaareel bi mooy li ma junjoon sànq ci ne buntu bi dafa nekk buntu boo xam ne dafa am ay mbir yoo xam ne jar a taxaw la, muy buntu asmaa wa sifaat yi nii. Moo tax dañuy taxaw foofu bu neexee borom bi tabaraka wa taala. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.